Ngi tudd Alioune Guèye, di waxtaan ci kàddu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi dajaloo. Ñun ñëpp nekk ay liggéeykat, war a dem Sénégal, Côte d'Ivoire, Burkinabé. Ñun ñëpp fii lañ nekk, dajaloo fi, te Mauritanie yi tëj seen frontière ni duñ ko ubbi. Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké, yow laay adressé parole bi directement. Sëñ Bass Abdou Khadre, porte parole de sëñ Mountakha Mbacké, dama bëgg nga waxtaan ak sëñ Mountakha Mbacké, nga xamal ko ni ko da nga am sa taalibe yu bari yu bloqué wu Maroc, bëgg a ñibbi si Sénégal te mënuñoo ñibbi si. Sëñ Mountakha la ñu bëgg mu woo Macky Sall, waxtaan ak Macky Sall, Macky Sall woo président mauritanien yi ni ko suñu njaboot dañoo nekk foofu Maroc te ñoo ngi fay tumuranke, dañuy liggéeyi te dañoo yor ay marchandises yu nekk ci seen i oto, ñu war a dem ci seen dëkk te mauritanien yi tëj ko. Donc yow sëñ Mountakha, ñoo ngi lay ñaan njëkk nga woowal ñu Macky Sall, Macky Sall woo président mauritanien yi, ñaanal ñu ko njëkk ndax ñu ubbi frontière bi ñu jàll. Li ko téye nag, ñun ñëpp xam nañ ko, muy feebar bi ñu naan coronavirus. Mais Yàlla mi ñu tiim dogal na ni ñun fi ñu nekk, dëkk bi ñu nekk sax amul coronavirus, muy frontière bi amul coronavirus, amul cas, musul am cas bi feebar bi amee ba léegi. Yàlla doole nañu sutura, ñoo ngi fi nekk nag, feebaruñ, dara jotuñu. Médecins yi marocains yi ñoo ngi ñuy xool, di xool suñu tension, di ñu vérifier, mais kenn amu ci sax bopp buy metti, macha Allah. Donc kon ñun assuré nañ que ni ñun amuñu benn feebar. Li ñu bëggoon nag mooy ku ñu dimbale rek, ubbil ñu frontière bi ñu jàll. Ñun ñi fi nekk ñëpp ay liggéeykat lañ te oto yaa ngi fi bari. Xoolal lii fi nekk nii, ñun def nañ fi 2 weer depuis le 15 mars ba tey jii, ñoo ngi fi toog di xaar. Bu doon quarantaine la, wóor na ni ñun xool leen ci nekk ci ay oto, oto yi yëpp sànni ay marchandise yoo xam ne dafa war a ñëw dëkk bi te Mauritanie rek la mën a jaar. Bii ngeen di gis mooy yoon wi nga xam ne moo jógee Europe ba Casablanca, bu jógee Allemagne, Italie, Espagne, foo mën a jóge fii ngay jaar, ak loo mën a sal ci bagage fii ngay jaar, jaar Maroc. Yoon wii moo jëm Mauritanie, fii nga mën a jaar. Boo jaaree jàll Mauritanie, boo jëm ci Sénégal wala ci Mali, Côte d'Ivoire, nga mën a jaar dem. Donc buntu bi yëpp nag Mauritanie la. Mauritanie nag la ñu bëgg. Yow sëñ Bass Abdou Khadre, encore une fois nga ñaanal ñu njëkk xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké. Sëñ Mountakha woo Macky Sall, Macky Sall woo président mauritanien yi ni ko ak njabootam dañ fay nekk taggatémbe, mu may ñu njëkk, dimbale ñu, ubbil ñu frontière bi. Ñun benn 24 heures ñun ñëpp mën nañoo jàll. Bu ko neexee mu tëjaat frontière am, te amul benn dëkk bu ñuy taxaw ci biir Mauritanie, parce que Nouakchott moo fa nekk, mën nañ ko teggi. Yeneen dëkk yëpp oto mën na faa bañ a taxaw. Bu fekkee feebar bi lay ragal, ñun mën nañoo assuré ni feebaruñu. Deuxièmement, bu ci kenn amoon feebar sax du ko wàll waa dëkk ba, parce que kenn du fa taxaw. Loolu rek la ñu bëgg kuñ ci dimbale. Jërëjëf. Filmer ko oto yi, wan ko oto yi, wan ko ñëpp. Papa, dañoo bëgg a ñibbi, dañoo sonn, dañoo sonn. Woore fi ñun koor gi fi lañu fekk ba ñu nar fee korité ci ñoo xamante ni ñoo ngi doon wax naan fi woore. Dañu xool ba oto yi fi nekk yëpp, chargé yi yëpp ay chargé la yoo xamante nii nit ñi dañ ko waroon di ko woore, parce que ci moment wu koor lañ ko bëggoon a jaay ak moment wu korité. Oto yi ngay gis yëpp marchandise koor ak korité lañ chargé. Léegi lii yëpp day yàqu, lépp day yàqu, lépp day yàqu.